Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV ak seneweb.com. Mbokk internet yi, daal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu koy rek daal di dooree ak ki fi doonoon président bu groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Moustapha Diakhaté. Kaddu yi mu daal di génnee jëmle ko ci màggal gi, moom nag dafa rek daal di dolloo mbuum ca mboy mboy ga gannaaw xalaatam ba mu génnee woon, jàpp ni daal màggal gi wala ko mbokki gàmmu dañu ko rek daal di annulé ni kii nuñu ko rek daal di defee. Kon ci aji màkk gi, moom Moustapha Diakhaté la mu rek daal di wax ni li tere jullit ñi dem aji màkk kon ca barabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki noone la leen waroon a tere ñu dem màggal wala boog dem benn gàmmu wala boog cant, lépp lañ war a dàq, ndax jamono ji pandémie mi di Covid 19 fa mu toll nag warul daal di yey ñuy rek def benn booloo ak ndajaloo boo xamante ni mën naa daal di wasaare jàngoro ji. Loolee moom ko daal di fësal ci ab entretien bu mu doon amal. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di rek daan bi ñu daal di teg ci kaw Kabirou Mbodj, moom muy directeur général bu Wari, lu toll nag ci 2 kon atu kaso ci 6 weer yi nga xamante ni moom lay tëdd, moom la ñu daal di teg ci ndoddam. Lañ ko rek daal di toppee maanaam mooy abus de confiance, maanaam foyer ngëm teg jàmbur, waaye nag daat koy jëmle ci ñett ñi nga xamante ni ay associé woom la ñu woon. Kon procès boobu ne ñu ngi ko daal di ubbi 11 ci weeru mai bi nga xamante ni moom lañ ko mujjee woon sax daal di renvoyé waat ginnaaw ba ñu defee ab audition partielle ci benn kon CD. Niki noonu nag lañ ko daal di wëyal ci talaata ji. Tiki noonu nag kii di Malick Fall ak Cheikh Tage Seyni Camara, loolee nag lañuy daal di reproché kii di Kabirou Mbodj, ñu ne nag dafa daal di détourné lu toll ci 25 milliards ci suñuy koppar. Nag loolee nag moo waraloon ci ndorteel ga kii di kon Malick Fall daal di déclaré woon ne boobule problème mi ngi daal di tàmbali ci ab gestion boo xamante ni jaaru yoon jëmee ci entreprise bi nga xamante ni dañ ko rek daal di kon jëlee woon ca taxawaayam ba mu nekk, daal di koy yóbbu ci responsabilité limitée, kon daal di koy jëlee kon fu ni mel yóbbu ko société anonyme. Loolu waral nag daal di kon juddu ci seen diggante boobu lépp jafe-jafe ba ñu écarté woon leen ci. Ñu daal di wax ci Woude Ba, di élève ca lycée bu Maka Koulibantang nekk ca département bu Tambacounda, moom mi nga xamante ni daa def lu kenn mësta def, moo di daal di defal am liñ di épreuve bagam, donte nag dafa daal di tolloon diggante ba sori lool. Moom nag dafa mujjee rek daal di mucc am doom ci anam bu jéggi dayo, metti lool ci biir. Kon ba mu waree def yeneen épreuve am ba ca ëllëg sa, niki noonu nag gannaaw sax bu mu daal di muccee, moom xëy na dem defi bagam ba noonu la ñuy wax ni réussir na second tour am, nekk lu doy waar ak lu mëstam fi ci réew mi de. Ñuy rek nettali sax ne lu ko dalee kon ci ba 1 heure du matin mi ngi woon sous assistance médicale ci hôpital bu Tambacounda ngir rek mu mën a accoucher. Niki noonu nag ba mu daal di kon doom ja juddoo la daal di xëy daal di wax ni nañ ko yóbbu ca Koussanar. Niki noonu lañ ko booleeg doom ja, mu daat koy yóbbu ca salle de l'examen ba amal fa yi nga xamante ni moom moo di baccalauréat boom, ba mu mujjee ko rek daal di kon am ci ñaareelu tour ba. Ñu daal di wax nag ci Ibrahima Ba mi nga xamante ni ab xale la bu am 4 at, dañ ko rek daal di fiir mu daal di faatu. Kooko fiir nag moo di ab car rapide. Loolu it muy xew ci alxamis gi wala boo ko ci kon alxamis gi noonu la demee ca quartier bu Missirah. Kon moom xale bu ni mel nag sur le coup la rek daal di décédé. Chauffeur ba moom daal di nàmm ay tànkam daw ginnaaw boobu le l'accident. Niki noonu sax nag la doon rek daal di rëcc ci nit ñi nga xamante ni dañoo fëxandoo ngir bëggoon ko rek daal di corriger, waaye lu ci mënti am mooy car rapide am boobule dañ ko daal di yàqate ba dara desatu ca, ndax mer bi askan wa mer. Ñoom nag jàpp ni lii du benn yoon di yoon bu njëkk jëyee bu ni mel di am, ndaxte foofee ca Grand Yoff biir koñ yi la car rapide di jaar saa su ne ngir mën a rek daal di moytandiku ak daw police yi ci kaw tali bi. Ñu daal di wax lu ñeel affaire Penda Kébé, di kon xale bu jigéen bu am 24 at bi ñu daal di fekkoon mu daal di faatu ci 9 août bi nga xamante ni moom la ñu weesu ci boori 11h ci quartier bu Djibok nekk ci Ziguinchor. Indi nañ ci nag loo xamante ni lu yees la, niki li enquête ba rek daal di fësal moo waral ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo doonoon kon ki mu doon rek daal di génnal. Moom nag lañ koy rek daal di kon toppee moo di dafa rek am lu mu laale ca faat bu mu faat ba muy janoo kon enquête kat yi mu la mu rek daal di fësal moom moo di kon kewke di Penda Kébé jóge woon na këram ñëw ca moom ngir seetsi ko ca guddi ga nag.
Ba mu daal di kon di ko gunge la ab taw wàcc ci diggante ba ndox ma nag na mu baree woon ci la kon Penda Kebe moomee daal di tarxiis, ndox mi yóbbu ko mu daal di réer. Moom nag nee na lam ca toftal moo di dafa ñibbi, waxu ci kenn dara. Waaye nag yooyee kon kàddu mu génnee mel ni nag lii di kon yeneen enquête yuñ ci fësal daf ko rek daal di weddi ak déclaration yi nga xamante ni moo di ña koy jegeñ. Waaye nag li ci gën a doy waar moo di dañ ko rek daal di gis ne yaramam dafa am gaañ gaañu ni ki kanam gi mel ni daan ku doon xeex ba noppi. Nag këram ba ñu fa demee gis nañu mu defar ay valise yoo xamante ni daanaka da koo teggoon ngir rek daal di génn Ziguinchor bile. Kon yooyu indice mel ni luy dàq loolee nga xamante ni kon moom génnee na ko ci ay kaddu. Ñu daal di wax ci chauffeur camion bi nga xamante ni moom moo rek daal di impliqué woon ci accident bi am ci yoonu Ila Touba bi ba juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Moom chauffeur camion boobule daal di nañ koy yóbbu ca kon parquet bu tribunal bu Diourbel bi, ñu toppee ko homicide involontaire, maanaam daal di kon sabab faat boo xamante ni tayu ko. Ci fàttali nag kon ñooñee na ay murit lañu woon jugee ca diwaanu woon Thiès, faatu ca yoonu Ila Touba ba ca jamono bañ doon dem ci journée bu xasaayit bi. Ñu daal di wax ci révélation yi wëy nag di wàcc ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Ki nga xamante ni moom moo di Pa Diouf di ndijaay ci kon masseuse bile moo daal di mer ba futtu comme ko rek daal di jëmle moom moo di Françoise Hélène Gaye, mu daal di koy xas xas yu mësta am, ndax moom dafa jàpp ni rek ki nga xamante ni moom moo di Françoise Hélène Gaye ab saay-saay la, dara taxu koo jóg ngir rek daal di kon jaxase la nga xamante ni moom la jàppee xeex. Mu jàpp ni daal dara yitteelu ko ngir rek defi ñaawteef ak i luubal yoo xamante ni moom du ko seetaan. Nee na nag déclaré na ko guerre moom njiital kon CODAS boobu di Françoise Hélène Gaye mi doon défendre Adji Sarr. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni kon lu yees la, daanaka mu mel ni tendance ginnaaw nag ci semaine bii ñu weesu ñu gis Aïda Samb daal di nag wax waaw kii di milliardaire gambien bi di Abbas Jarju ndoon ñetteelam. Kii di Amina Poté itam moom ni ki démb la rek daal di def mariage am nekk madame Diouf. Ñuy rek daal di xamlewaat beneen xibaar bu bees ne ki nga xamante ni moom moo di Yaa Awa Dieye di animatrice boobee ci TFM di def kàkkatar, weekend bi dañ koy takk. Loolee nag ñu mu doon xibaar boo xamante ni dañ koo fësal, waaye ba nëgg ni nag mënagunoo xam kan moo daal di tebbi as boobee kon fas yéene daal di jël soxna Yaa Awa Dieye moomee nga xamante ni daanaka li mu gën a fësee moom moo di beauté bu rayonnante boobule ñu koy nemmeekoo ci écran bu Futurs Médias. Waaye nag suñu naataango yi di Lima Metti ñu fësal xibaar bi itam daañu topp ginnaaw bi ngir rek daal di xam kon la ca tukkee lu ci mënti am mi ngi def tuuru réseaux sociaux yi. Ñu daal di wax ci kon li ñuy jàppee affaire lesbianisme muy rek kon xewee ci internat boo xam te ni ay jigéen lay kon yar, ñu mun ko rek dàkkantele MAY. Moom xale bu jigéen boobee daal di am lu toll ci 14 ans, dafa doon nag dimbali kon yaayam ci lu jëm nag ci travaux ménagères di liggéey ba nga xamante ni doon nañ ko def ci kon boobule internat. Waaye dañ ko tuumaal ni dafa doon yàkkataan benn xale bu jigéen bu am 6 at. Loolee waral nag ñu daal di koy arrêté, déféré ko ca parquet ci mercredi bi ngir wàllum viol, pédophilie, lesbianisme ak incitation à la débauche. Moom nag ginnaaw bi ni mel sax nag li waral ñu daal di koy xam mooy xale boobu am 6 ans da ko daal di téléphoné kookee di yaayam, doon ko wax na ko génnee ci nu mu gën a gaawee boobu lépp internat. Niki noonee nag la yaayam joojee nekkee ci Italie daal di ñibb si ngir nag mën a leeral lu ni mel. Niki noonu daal la daal di kon boole kookee doon yaroon leen ci internat bi ni da ko daan dugal ci ruq futti ko kon di ko def nag sudul noonu. Loolee waral nag ñu daal ci jël li nga xamante ni moom moo di taxawaayu yoon ba gynécologue ba ginnaaw bi sax lay wax gone googu am 6 ans day dëggal ni ñàkk na ndawam. Ñu daal di wax nag ci leneen jeexale ko mu di nag lu toll kon ci ab vaste réseau, mën nañ ko woowee nu mel réseau bu yaa boo xamante ni bu cybercriminalité la ca diwaanu Mbaaw.
Lañ ko rek daa di démantelé, teg ko loxo. Ñi ko rek daa di amal moo di division spéciale bu cybercriminalité di DSC. Police nationale nag daa di kon jëmle ci wàll wi, ñu daal cay toftal li nga xamante ni moom moo jëm nag ci 23 Nigériens, di 23 Nigériens yoo xamante ni ñoom lañ ca rek daal di arrêté, daal di leen yóbbu ca garde à vue. Kon ñoom lañ doon def moo di ay faux profil Facebook lañ doon def di arnaquer nit ñi. Daal di tax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci xayma lépp lu ñuy jaarale ci wàll wi, daal di def seeni enquête ba teg leen loxo ginnaaw kon li nga xamante ni jot nañ koo def sax ci ay ñaawteef. Mbokk yi, li leen jagleeloon tey ci ay xibaar ci Seneweb TV ak seneweb.com, jaa ngeen jëf.